Day woote na pale ba solo ko di yéene, waaye Cheikh Bara Ndiaye day nee na demul, parce que nag ndogu mystique ngay am foofe, ndogu mystique maa la wax lii. Cheikh Bara Ndiaye ko du samay kàddu de. Les ko yéene kaa ne dama ne la wootewu Jomaay ba kon ca pale ba day, waaw, jàppal ne na gis nga député yi lé Seynabou Yacine Samb, waaw, Cheikh Bara Ndiaye, waaw, ak maire ciel bi lé di Faly Badji, ñoom daal nee nañu demuñu nag maanaam ci invitation président Diomaye ba. Évidence yéene kaa ne ay élus yoo xam ne ñoo bokk ca Pastef day, waaw, daal dinañuy boycotté ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Source aané déet wax ko lii kay fippu la, mutinerie la, dama ne fippu la. Dogal bi nga xam ne nag Cheikh kii di Omar Bamba Diop, waaw, daal dina koy jël, maanaam ne invitation président de la République ci ndogoom gi la demu ca, waaw, loolee nekk na nag maanaam kon loo xam ne lu diis a diis a diis la. Waay, lan moo tax ba honorable député Cheikh Omar Bamba Diop nee na la sabab lu ni mel daal ñii ni Ousmane Sonko la ñu àndal boobay benn ñaar rupture politique bi nga xam ne maanaam moom la ñu woote woon day kii di président bu bees si kon war koo indi day furaas daal di xide parlementaire ba yemu ca, ndaxte nee na ab coalition parallèle bu Jomaay bi lée, waaw, tax na nag ba mu ne du séddoo ak président bi kon ndogu la laa la wax, parce que projet bi ci boppam waruñu koo jàddal déedéet. Beneen élu ngi ni lée daa lang Seynabou Yacine Samb, waaw, nee na moom tamit mënta dem kon ca ndogu la lée nga xam ne le président woote ca palais de la République ba laa la wax. Lu tax? Parce que ndaw si nee na ci benn lettre boo xam ne day bind na ko de ci yar ak teggin, waaw, waaye def na ca fulla ba mat sëkk nag, nee na justice pour les martyrs boobay benn, reddition des comptes ga, waaye fidélité au président Ousmane Sonko laa la wax. Lii mooy cohérence politique. Faly Badji di maire commune bu Ciel, waaw, nee na maire yi soxla wuñu ndogu, les maires n'ont pas besoin de ndogu. Lan la ñu soxla? Xanaa ay moyens di ay jumtukaay yoo xam ne day ña nga xam ne ñoom leen jiite ca gox goxaan ya danañ ca mën a gis seen bopp laa la wax. Ci Yàlla, cay man ndogu li le, cay man ndogu li le laaste Jomaay day, waaw, fam bokk ca boppam kon ñooñee ñoo koy contesté laa la wax. Allahu akbar, ca Yàlla suñu borom. Vox Populi ne yenn ci ay élus Pastef day, waaw, dañoo boycotté président Diomaye Faye mi nga xam ni kon dafa woote laa lay wax ni lée am ndogu. Te ne gis nga li lée, waaw, boo sàgganee diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye day gedd gi élu di gedd nii da koy gën a yàq, day gën a yàq diggante bi laa la wax. Cheikh Bara Ndiaye, waaw, nee na suñu comportement ci président Diomaye day mi ngi dépendre ci comportement am ci Ousmane Sonko. Waaw kay waay, ku wekk Ousmane daal ñu wekk la. Diomaye ak looloom naan xawma coalition la may wax mu naan day jéem a woo kon député Pastef ya na bàyyi Ousmane Sonko tranquillement te daal di jublu nag ci parti boobee. Cheikh Bara Ndiaye wax député yi ne leen Diomaye mi leen xam ne ni image am bi kon day yàqu nii, looloo tax nag mu bëgg leen a utiliser. Cheikh Omar Bamba Diop, waaw, daal di nay naqarlu ji xii jaaxaa mbir mee lëndëm te nee na loolee mënu koo cautionné laa la wax. Seynabou Samb mi lee nee na du dem. Faly Badji monsieur le maire Ciel nee na du dem. Point actu yéene kaay ne ay pro Sonko day, waaw, nee na ñu ndogu loolee demuñ ca. Yor yor yéene kaay ne retrouvailles systématique au palais, waaw, Diomaye daal politique bi nga xam ne maanaam moom lay dawal ni lée, est-ce que amul lu lëndëm? Wàllum jubóole la, réconciliation bu sincère wala stratégie d'influence la? Dese na ma leer li leer ma leer. Les ko yéene kaay nee na enseignants yi day dañoo mer ba futt nag laa la wax, ndax dagg bi nga xam ne kon dagg nañ ko seen salaire ni lée, waaw, waaye tey la ñu gën a taxaw, nee na ñu ngi xeex ak nguur gi lée. Source aané waaye gis nga jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo bokk Pastef, ah, ñoom d'accord nañ de, waaye nag am na luñ d'accord ñi nga xam ne maanaam grève wuñu. Waaw, jàngalekatu Pastef yi nee nañu mais kenn waru leen a dagg. Walf Quotidien préavis de grève ci wàllum transport bi, dagg salaire ya, waaw, malaise social, jàngalekat yi day ña ngay organiser wu nag ngir riposter. Élèves yi de ndeysaan ñoo ci xala dee kese. Terminé yéene kaay ne gis nga étudiant bi nga xam ne moom mooy Abdoulaye Ba, waaw, waa Gëm sa bopp day nee nañu danañu bind Cour pénal international. Yéé, waaye ñoom moom ña ngay sori di. Dama ne la cadre yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Gëm sa bopp googee, waaw, ña nga fas yéenee def nag tournée ngir dem kon ca kër kilifa diine yi lée, te ñooñee ñoom ñoo fi signé woon wàllum criminalisation wu wàllum góor jigéen ga. Gis nga loi bi nga xam ne kon waa Pastef yi lée moom la ñu yóbbu ca penc ndaw réew ma. L'Observateur nee na lees waxul ya nga xam ne kon ñoom ñoo ca nekk yëpp, kaay leen ngeen liir ko. Ca jamono jooje lees ko yéene kaay nee na Moustapha Diop day, waaw, tuuma yi nga xam ne maanaam moom lañ ko tuumaal nag kon ci kaw kii di Tabaski Ngom, weddi na ko ba tëdd ca suuf laa la wax. Nee na yow loo xam ne amul audio, amul bind, amul décharge, amul vidéo, amul dara. Momad ba ci boppam kon daa setal maire Louga, maître Moussa Sud Quotidien maître Moussa Bocar Thiam day, waaw, ma ngay déglu Assemblée nationale.
Assemblée nationale googe, Le Quotidien yéene kaay nee na en tout cas diggante majorité bi ak opposition bi, waaw, waxi ñaaw yi nga xam ne maanaam moom lañ fa yëkkati day, opposition bi daal seen communiqué bi, président Assemblée nationale di Alaaji Malick Ndiaye lañ jëm baaraamu tuuma laa la wax. Ay saagaak yooyee waru caa bokk. Booy actu yéene kaay ne waaye coowal Softcare, en tout cas consommatrice yi day tiit nañ de. Ministère bi nga xam ne dane woon ko ña nga ca enquête ba janvier ba léegi ni la furaas daal di xidee dara ba dara booloo jeex laa la wax. Dese na ma leer li leer ba leer. Libération yéene kaay nee na gis nga tiktokers bi lee di Iman Traoré, récupéré nañ ko démb de. Police def lu ni mel de, garde à vue ko woon laa la wax. Wiin wiinam boobee mu doon def nekkate wàllum njuuj njaaj kon moo nekk ca ginnaaw. Ubbi nañ information judiciaire ci ay mbiram ginnaaw traficu crack gam doon def ak retour de parquet. Tiktokers ba day 21 doomu la am de. Dossier ba daal lu bees moo ko ca defaat. Xaalis yooyee nga xam ne kon da ko doon téeg lu ni mel di teg ay mise, wàllum njuuj njaaj, wàllum escroquerie moo dabaat xale ba ca Yàlla. Xale yu ndaw, xale yu ndaw moo ma jaaxal. Ca jamono jooje enquête yéene kaay nee na état bi day mi ngi war kon 200 milliards ci lan la wàllum dette publique ba. Cey man bor bi le source aana dëgg la de, 200 milliards lañ daal di ciblé laa la wax. Ku jë daal ndekete lu baax la yëral laaste Starlink bi de ba mu dikkee ak léegi ni lée, waaw, tax na nag ba li nga xam ne moom la Orange nekkee woon noonee génn nañ ca de. Ku jë day moom lu am solo la moom cim réew. Dem naa ca football ba, Record yéene kaay de Pape Gueye day waa Manchester United, waaw, ña nga ca kawam de. Yéene kaay gi ne Joseph Senghor, waaw, daal dinay remplacer Aline Mbaye ca kaw boppu équipe bi lée di Guédiawaye Football Club. Est-ce que problème bi problème mu entraîneur la? Moo ma ca jaaxal. Boo paree ma ne la alaaji tëj.